Benn ci urgence yi mooy palais.
Palais.
Palais urgence.
Palais nu mu nekkee urgence?
Palais bërëb bu lëndëm la, Cheikh Bamba. Palais, loge maçonnique mu ngi fa.
Subhanallah.
Loge bu yéeme bi nga xam ne man ragal naa ni mooy jël en otage toujours président yi nga xam ne ñoo ñëw au pouvoir. Des fois da gis quelqu'un bi nga xam ne am na yéene.
Tout à fait.
Te am na yitte.
On comprend.
Waaye bu ñu ko dugalee ci biir palais bi ba sol ko seen chaîne yu satanique yooyu, chaîne yu seytaan yooyu, bu ñu ko solee, kooku mun naa mu nekk keneen. Man jàpp naa ne palais bi dañ ko war a raxas, dañ ko war a raxas ci kattanu borom bi, maanaam ci leeru alquran ak ci tur Yàlla, balaa président di fa dugg, ndax palais bi lu dangereux la. Palais dafa mel ni benn monde la ci biir dëkk bi. Bañ ko tabaxee ba tey, lu fa xew dafa bëri, li ñu fay def ci biir dafa bëri. Am na mystique bu bëri bu ngay def ci palais bi. Man ay jamono suñu jamono Ablaye Wade, nga xam ne Ablaye dafa demoon na ba gëm sax ni mystique ko téye moom. Ablaye dem na ba génne ay jaaro ak ay bant téye ko, te du toogat ci siisu gars yi. Buy dem réunion sax day jël chaise doo ci biir otom pour bañ a toog, parce que gars yi ñu koy liggéey, ñu koy sotti ay saafara, ñu koy sotti ay mbir. Xam buñ demee ba président te mooy institution bi gën a mag, wóolatul ay collaborateurs ne dañ koy liggéey ci palais baak ci ay chaise am, nga xam ne problème am na kon ci réew Fii dafa am jaxal, dafa am ignorance, am shirk bu extraordinaire bi xam ne dafay dund ci dëkk bi.
Problème, c'est ça.
Te gis nga, Cheikh Bamba, man dama gëm ni première entrave au développement nekkul sàcc yeeg ñàkk liggéey bi de. Man dama gëm ni shirk mooy le premier frein au développement. Shirk boobu bu ñu ko réglé wul, lépp lu ñu teg après day yàqu rek, ndax ay shayatin ñooy ñëw di gën a ragati gars yi, gars yi nekk ci benn cercle infernal bi xam ne ci génn. Man gëm naa dañoo war a raxas palais, dañoo war a waajal tamit suñu président.
Salaamaaleykum gars yi. Man moom li jaaxaloon na ma trop nag, dëgg rek moo neex Yàlla, parce que mënuma comprendre njiitu réew yi yépp suñu jógee di dig Sénégalais yi, dañuy ànd ak courage, ànd ak force, mais suñu xasee ba dugg palais rek ñu soppeeku doon beneen nit. Li ñu waxoon Sénégalais yépp duñu ci def dara, lu ñu diggalante ak Sénégalais yépp neen. Loolu doon lu ma jaaxal lool. War nañ seetaat mbir mi. Cheikh Bara Ndiaye.
Li ma wax amul kenn kuy génn ne Jomaay waxu ko, lépp moo ko wax. Jomaay li mu bëgg xam na ko. Xam nga Jomaay bi mu faloo ba léegi, c'est la première fois mu dajeek nitu Pastef.
Ah oui.
Waaw, mu kenn lu bokk ak Pastef, doone ma député yi, doone ma maire yi, doone ma jigéen ñi, doone ma individu, nit koo xam ci Pastef ñu ne Jomaay recevoir na ko, musul leen soxla. Ba mu faloo ba léegi da leen a sànni. Léegi dem na ba am problème. Xam na ne penc mi ni ko mi ngi gis paasam, xam na li penc mi teg. Daf leen a dalal démb. Léegi la léegi wax na ma jëru ko sax, mais wax naa leen ñoom, man wax defal naa leen ay éclaircissement, parce que gis nga politique, da ngay xam li ngay def. Jomaay lim mat du ko bàyyi. Jomaay du dàq Mimi Touré. Jomaay du dàq Abdourahmane Diouf, parce que ñoom ñaar ñëpp da leen a jëral paar. Ba pare di attaquer Sonko, naan Sonko respecté wu ko, da koy diir mbaggat, lu ko neex di ko wax foofu. Oui, dem na ba wax ne Sonko dàq koo jàng. Oui, te nee na Pastef buñ koy wax moom moo tax, moom Jomaay moo tax ñu naan Pastef, parce que instance yëpp moo ko defar.
Ah oui.
Nee na moom méritam moo tax ñu tànn ko.
Waaw, gis nañ ko sa page léegi nga ni.
Moo ko wax, moo ko wax léegi lii nii moo ko wax ba pare. Bi mu waxee loolu ba pare nag, te man maa ngi koy wax fii, Jomaay lim li ko jotaleeg Sonko du ci arrière virgule, du topp ñu rey, reddition de compte du am, du dàq Mimi, te dana def na dialogue am ci force. Bi muy def dialogue bi nii la def Sonko, xëccoog moom ba def dialogue bi.
Attends, maanaam réduction des comptes du am.
Waaw.
Du dàq Mimi.
Am.
Du dàq Abdourahmane.
Du dàq Mimi, du dàq Abdourahmane. Te boo gisee muy layal rapport Mimi bi, parce que xam na ne ñim amal accord ñu war a ñëw ci parti bu bees bi ñëpp ay rapport da leen épinglé. Il faut mu discrédit rapport pour mën a am ay nit. Waaw.
Ah.
Bu subaa bu ma ñëwee télé ba dinaa la tuddal tur yëpp ñi mu waxal, ñi ci ëpp bu dee 40 personnes, 20 yëpp rapport da leen épinglé. Loolu tax mu naan ay rapport commandité.
Waaw, xaaral ma paas la Sadio, xaaral.
Léegi nag moom xaaral ma wax Li mu bëgg mooy Alors fexe ba waa bureau politique génn, mu jël ay wax yu xaw a rafet teg ci Sonko.
Jox xaaral. Xaaral ma àggale, waaw.
Non, kenn mënuñoo. Yow nit nan lay nekk sa mag, nga jël sa noonam bi gën a rëy teg ko sa kanam ne moom ngay àndal, muy Mimi Touré.
Nee naa leen lii nii manipulation la. Diomaye ak Sonko waxtaan nañ, juboo lañu, nañu ko naxee seen xel yi. Dem leen ci vidéo bi, damaa def miniature bii ci suba gi.
Bu ngoonee, bu ma déggee waxu Cheikh Bara Ndiaye bi, ma changé miniature bi, def ko bii, ndax sunuy wax dafa méngoo. Cheikh Bara Ndiaye.
Ñu commencé di bëgg a manipuler askan wi ak di jox ay journal ne leen léegi coow li jeex na. Sonko ak Diomaye jubóo nañ, coow li jeex na. Fekk jeexul, parce que Sonko principe moo ko, Sonko ak Diomaye sax man gëwuma ne jote nañ dara. Pastef ak Diomaye ñoo jote. Principe yi ñu ko fale woon la bàyyi, nekk ci leneen. Ci loolu lañ koy woo mu dellu si ci. Su ci dellu si wut, amul fii alhamdulilah buñ fiy wax.
Ça va, alhamdulilah baax na di.
Waaw, non, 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 mënuñoo fal nit.
Waaw.
Macky Sall bi mu yoroon, bi muy wàcc, continuité. Ah.
Waaw.
Ne moom ngay yor. Ñu ne la taxawal taxawaayu Sonko, nga taxaw taxawaayu Karim Xurum Xàq. Bu Karim xëyee jaar nee di jéggalu, nga xër nee jaar nee di jéggale. Loolu sant ñu ko Jomaay. Waaw. Ah, kenn sant ko fi loolu. Ñun Pastef ay principe yu leer lañ yor, programme bu leer bu ñëpp xam. Moom dañ ko fal ci loolu, mu teggi ko. Waxatuñ dara, mu taxaw jël suñu kilifa teg ko ci penc mi ne day weddenteeg moom. Yow Jomaay lii muy def nii 18 mois ci ginnaaw ñemewu ko woon. Te mi ngi bëgg a réussir li muy def nag, parce que waa Pastef ñu bari dañ koo ragal. Waaw, waaw, parce que li muy def Sonko nii.
Waaw.
Bu doon ca gannaaw tuuti, bu ko defee coow li dana gën a bari.
Ñan ñoo ko ragal?
Man nag Yàlla saa borom daa dogal, billaahi Pastef ku dul Ousmane Sonko lijjantiwuma la. Nga nekkal président, nekkal ministre, nekkal maire. Sonko xarita waale wu ma ko nit, maslaa wu ma képp ku ko bëgg a discrédit wala nga koy fontoo, fii nga nuy fekk. Kooku moom Diomaye ak ñëpp a ci yam. Yàlla may wax daa koy wax. Ñun ay principe moo ñu booleeg Diomaye, mais du jëmmam.
Ok.
Sonko mi tax ñu topp ko nag, bu taxawee naan ay Sonko respecté wu ma, di jéem a wàññi Sonko ak di ko doyadal, loolu moom da Diomaye, nee naa leen Diomaye da leen di nax, day wax, day jàpp lim jàpp ba pare. Fi mu ne nii xam nga lu mu bëgg wax, billaahi léegi laa ko wax ku jóge bureau politique, ku bokk bureau politique, ma ne ko yéen Diomaye da leen a yónni te xamu leen. Lim jàpp da koo téye ba pare, woo leen pale ne leen waa Diomaye Sonko leen loolu, ngeen génn di wax loolu, principe bi du ngeen ci wax. Léegi bu ko defee li mu bëgg mooy ñii di ko wax ci lu naqari li ñu koy wax ci Facebook bi mu dakk tam continuer mission.
Ah, moom loolu mooy jubluwaay bi.
Loolu la mooy jubluwaay bi. Lan moo tax muy dalal gars yi te mosu leen a dalal? Diomaye bu jekkoon waa bureau politique danañ magi Pastef dem nañ fa, nanguwu leen a recevoir.
Ah bon?
Waaw, coow li avant muy jóg nii, magi Pastef dem nañ, doyen àll kana ko jiite. Dem nañ ba ci bàyyi Diomaye wax ak moom, dem ba ci Sonko wax ak moom, dem ci Diomaye mu ne du wax ak ñoom. Waaw.
Ok. So da nga
Lii nii waxoon naa si démb te bëgguma si jaaraat. Dem leen si vidéo bii ngeen seetaan ko. Soo leen ko seetaanee ngeen méngale kaddu yi ngeen dégg nii, ndax dama def vidéo vaaraale kii nga xamante ne nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye si biir vidéo bi. Vaar yaa ngi foofu. Dem leen ngeen seetaan ko. Bu ko defee ngeen wax ma seen xalaat. Dinaa leen taggal vidéo bi si description bi, incha Allah. Parce que ñoom ñi dañoo bëgg a yab Sénégalais yi. Ñoom dañoo bëgg a yab Sénégalais yi. Sénégalais yépp gis naaj, ñu taxaw ne weer la, te ñoom mu wóor la ne lii naaj la. Bëgg a yab Sénégalais yi mënul weesu loolu. Ousmane Sonko mii ñuy bëgg a tuutal nag, Yàlla moo ko yëkkati, kenn du ko mun a tuutal. Diomaye nag wor na Sénégal, a trahi le peuple sénégalais, a trahi Ousmane Sonko, a trahi tout le monde. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii bëgg wax ji fay, respecté leen ma. Yow démb bu ñu leen doon manote fii nii, ñun ñoo taxaw xeex. Yow lépp loo am sénégalais yi ñoo la ko jox, nga respecté leen ma. Su fekkee Macky Sall daf laa woo téléphone si palais ba ne la yow yaa nekk président bi gën a nooy neex, yow kay xale ñu ngi lay yeb ñu ne wala nangam nangam, wala ñu lay woo si palais bi di la naan bul nangu nekk président boo xamante ni yow yaa fi njëkk a def benn mandat yem si, di dugal sa bopp bi xelu dof, xalaatu dof. Nga waroon a yore stratégie politique bu Ousmane Sonko bi, nga bëgg ñoo war. Wallahi soo ñu waree, Yàlla dina la ko woon bëccëgu ndaran kam.
Ñoo ñëwaat ci ay kàddu ginnaaw bi ñu taataanee ne am na lenn loo jot a root ci ay xibaar ci tukkee ci ndaje mi nga xamante ni bi moom président Diomaye doon na ko amal ak démb ak bureau politique bu Pastef. Ci fàttali, Diomaye amatul benn responsabilité boo xamante ni bi yor na ko ci biir parti bii ñu naan parti Pastef. Léegi c'est un simple militant, maanaam c'est un camarade de parti, maak moom ñoo tolloo, on est d'accord. Waaye tax na bureau politique bi, le bureau politique national, demoon nañ démb palais doon waxtaan ak moom. Waaye dafa am loo xam ne dafa jot a rot Te daanaka communiqué bi nga xamante ni moom la Pastef génnee léegi waxu ko. Ma jàpp ne loolu yëfu tappale la, parce que bu fekkee da ngeen am ay militants yu mel nii, militants wu Pastef yoo xam ne dañuy jël seen temps, jël seen énergie di leen ko défendre chaque jour, la moindre des choses mooy bu ngeen di wax ak ñoom ngeen def ci tuuti respect, maanaam ngeen respecté leen. Parce que bu ngeen respecté woon, je pense, les militants de Pastef, communiqué bi du ngeen ko génne, parce que c'est un communiqué vide, amul benn sens. La ma cay dolli nag, am na ñeneen ñu naan li xew diggante Diomaye ak Ousmane Sonko du problème stratégie, c'est une stratégie boo xamante c'est bien calculé, parce que dañoo bëgg pastefiser l'espace public. Ma leen di wax ne loolu ay kàcc la, loolu teguwul ci dëgg. Ndax man Ousmane Sonko li ma waxagul laa gën a gëm ko li ma wax, te du koy diil, du koy tappale. Loolu bu doon keneen a koy def, mën nañ am doute jëmale ci wàllu wala, waaye du Ousmane Sonko. Donc loolu dañ koy jël teg ko du côté. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo am problème. Problème bi mooy Diomaye, il est dans la continuité. Ousmane Sonko rupture totale la bëgg ak suñu diggante ak système bi. Maanaam moo tax mu naan état Pastef wala état parti, maanaam parti bi dafa am benn idéologie bu ko porté au pouvoir, moom lañ jaay sénégalais yi, sénégalais jënd ko ci njëg gi ñu ko jëndee. Donc loolu moom la ñu war a dérouler. Diomaye nag daf fee bàyyi li nga xam ne da koo fal, mu bëgg a teg yor benn bëgg ba ko boppam, maanaam réconciliation, te dëgg lalu ko. La preuve, ñi nga xamante ne bi ay rapport milliards da leen épinglé te ñu yor ay nit ba léegi kenn woowu leen ci yoon, politiquement parlant. Kon Diomaye am na ci beneen stratégie bu nekk bu bokkut ak li nga xam ne moom moo ko porté pouvoir. Mais fi may invité maanaam les militants Pastef, ma bokk ci, mooy képp koo xam ne sa carte électeur dafa war a jeex en 2027, demal nga bindu jiwaat. Ñaareel bi, képp ku ci am carte électeur nga bàyyi ko ci sous-préfecture yi ak mairie, demal nga jëli ko. Xam nga lu tax? Parce que bientôt en 2027 ñu dem ci élection municipale, maanaam élection yi nga xam ne dañuy tànn mairie yi. Su boobaa dafa am leneen lu fay dessiné wu, maanaam su boobaa Pastef pour mu wane dooleem, wane ancrage am ci espace politique bi, day fekk li ëpp ci mairie yi mu récupéré ko. Maanaam y a 49 départements au Sénégal, y a 14 régions. Dinañ fexe ba les grandes villes, les représentants ou bien les responsables de Pastef récupéré ko, téye ko. Loolu nag day doon lu leer di wane gët wala day wane gis-gis boo xamante ni war nañ kaa jëm sur les perspectives de 2029, parce que enjeu yëpp c'est en 2027. Moo tax dem leen ngeen jëli seen carte électeur. La ca dooleeku mooy képp kuy xaar Diomaye ci boppam en tant que tel, en tant que un président ou bien en tant que koo xamante ni peut-être dafa am ci beneen dynamique bu mu nekk, muy affronter frontalement le guide suprême, maanaam le chef, le premier ministre du Sénégal ou bien le premier président de PASTEF, mooy da ngay jum. Diomaye xam na capacité Ousmane Sonko, xam na capacité de nuisance am, donc du ko affronter politiquement, xalaatu ko, parce que loolu suicide la. Diomaye du def loolu. Diomaye li muy def mooy day appliquer benn stratégie mu naan une stratégie en version hybride, te loolu ay borom xam-xam ñoo ko xalaat loo ba tax na lépp lu mu naroon bëral ci kaw da koy def ci suuf. Donc loolu bu yeboo ngeen xam ko, du Diomaye mooy teg lenn loo xamante ni bi da leen koy wax, lépp lu muy def ci suuf la koy def. Donc yéen yéen a war a comprendre, xam fan la Diomaye jëm. Fi mu jëm nag wane na ko. La jotoo ci nga xamante ni bi mooy jotaay bi nga xam ne amoon nañ ko démb te journal bi xëy bëral ko, mooy Diomaye nee na Ousmane Sonko dàq koo jàng, ginnaaw bi sukkandikoo ci waxu Cheikh Bara Ndiaye. Leneen la ca topp mooy Mimi, rapport bi ko épinglé dañ koo commandité, maanaam Diomaye daa jeté benn discrédit ci suñu institution financière wala suñu corps de contrôle lu mel ni OFNAC ak IGE. Diomaye da leen tuutal, da leen xeebal, ndax loolu mu wax justice moo ko waroon wax, mais pas un président de la République. Je suis vraiment désolé, mais loolu waroo ko woon wax, loolu sa kàddu, loolu justice moo ko waroon définir. Donc kon xam ngeen Diomaye fi mu jëm, xam ngeen bu baax Diomaye fi mu jëm. Li ngeen war a comprendre nag mooy ngeen déglu Ousmane Sonko te comprendre ko, wala ngeen dem déglu jiwaat discours bi nga xam ne amoon na ko sur la journée du 8. Ousmane Sonko dessiné na affaire parce que dafa invité Sénégalais yépp, comme je l'ai dit la dernière fois, toute génération confondue, ci barab yi fasantikoo yi, ñëw leen, am leen benn message leen ba, mais message bi da leen koo jox ba pare, ba léegi la plupart des gens, ils n'arrivent toujours pas à décrypter le message. Dem leen ngeen déglu waat discours bi, ngeen comprendre fan la Ousmane Sonko waxee. Gars yi, différent bu rëy moo am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Léegi nag ñun ñoo war a def bloc autour de Ousmane Sonko, wan ko suñu cofeel, wan ko suñu loyauté, wan ko ne ko incha Allahu taala réew mi yow lañ choisir. Te li am front bi am diggante, c'est entre la légitimité et la légalité, te entre la République et le peuple. Bu ngeen seetloo ba ci biir, daanaka ala ko li xaali ki ñuy gën a jox bopp mooy bi nga xam ne moom la mbooloo mi àllal. Mbokk yi, dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi te ngeen waajal bu baax a baax a baax, te da ngay taxaw seen tànk, te bu leen dara jaaxalati. Xam ne lépp luy ñëw rek luñ préparé, luñ calculer la, te dinañ ko bëcc suñ kaw. Te su boobaa dañoo war a taxaw wane ndëgër laay gu am sëkk, wane ne Sénégal moo ñu ñor, bëgguñ lu dul Sénégal te yaakaaruñ lu dul Sénégal, te ndayu Sénégal pare nañ pour Sénégal baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.